Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salawatullahi wa salaamuhu alayhi sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadim. Mbokk yi, ñu leen di nuyu fi leen daan nuyoo fii ci Senewcom TV, seen jotaay bi ci Ridwaan, te ñu àndante ko kilifa gi di Abdel Aziz Wane ak bokki daara ji. Tey rek ñu ñëw ci ñetti V yoo xamante ni yaakaar naa ni dafa daj kapp ci réew mi ba génn réew mi sax, daj kapp ci àdduna daanaka, muy vol, viol ak violence. Abdel Aziz, tey loolu mooy thème bi. Bu njëkk ba di V bu njëkk ba di vol, di sàcc, di jël loo moomul ak anam goo ko mën a defee ak yoon woo ko mën a jaaree, ndax sàcc bëri bëri na ay forme. Foofu sunu borom dafa wax ci sourate Maïda, Abdel Aziz, ci ay 38. Sunu borom subhanahu wa taala dafa ni: bismillahi rahmaani rahim, wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydihuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allahi wallahu azizun hakim. Sàcc bu góor bi ak sàcc bu jigéen bi moom nañu dagg seen loxo. Waaw, dagg loxo lay Abdel Aziz da Yàlla wax ci sàcc. Kon ab sàcc dañu war a dagg ab loxoom ci sharia, ci dëkk bi àttewoo sharia. Yeneen dëkk yi ci des moom bu ñu la jàppee dañ lay tëj. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, yéen bi Yàlla yónni woon ci ñun, daati ni: laa yasriqu as-saariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Daal ni sàcc bi instant bi muy sàcc nekkatul jullit, su faatoo ca sàcc googee atte bi yéefar dañ koy atte. Kon yaakaar naa loolu lu doy waar la, lu mat a bàyyi xel la. Kon sàcc lu wóoradi la, lu koo xamante ne boo demee ci kutubu sitta yi danga ci fekk xadis boobu, rawatina boo demee ci Sahih Buxaari, yaakaar naa ci xadisu 6782. Te am benn borom xam-xam bu mag bu ñuy tuddee Voltaire ci 18e siècle, Abdel Aziz, dafay wax ni ci ñaari sàccaam, maanaam valeur ordinaire ak valeur politique. Daal ni valeur ordinaire bi mooy ki jug dem sàcc ci coobare boppam, maanaam ci propre gré, dem sàcc ay objet, baraada wala montre wala xaalis wala portefeuille, kooku mooy valeur ordinaire. Am na beneen valeur boo xamante ni maanaam yéene naan ko kaay sàcc ma, mooy valeur politique, ndax yaa koy fal. Mus Voltaire wax ni bu dee valeur politique, yow yaa naan ko kaay sàcc ma, kaay sàcc ma, xam kaay sàcc ma laa doy waar, mooy nga fal ko warta fal, yaa naan ko kaay sàcc ma. Ndax Voltaire mi ngi naan dana sàcc sa santé, sàcc sa éducation, sàcc sa avenir, sàcc ba sàcc sa sourire. Waaw, sàcc yu mag yaa ngo daal ni différence mooy valeur ordinaire bi ñi koy traqué mooy la police, ñu koy jàpp. Bari na koo xam te ne sàcc na ganaar wala lu ko gën a néew wala lu ko ëpp tuuti, ma nga ñu tëj fàtte ko. Waaye sàcc sama si ñaar dañ leen di escorté. Daal ni valeur politique nag souvent dañ koy escorté, ay police ñoo koy escorté. Voltaire leeral loolu. Kon nañu xam ni essence yi ñu toll, ku ñuy fal ku ci nekk nañu xool ndax élection locale li mu laaj mooy légitimité locale. Képp ku légitimul ci wet yëpp bu leen ko fal, ba ñu kenn dicté ka ñuy war a fal. Ñun ñi nekk ci gox goxaani ñooy xool ñiy prétendre kan moo ci gën ci ñun, ci jubam ak xamam ak bëgg gox ba, ñu fal ko. Kon ay carte de si ko sànni dañ koy dénkaane. Boo ko dénkee ku ko mat, bu ko laajee nga joxaat ko ko, bu dee ko ko matul, bu ko laajee nga jël ko jox ko keneen, wala réew mi rek nga am ku baax. Kon Yàlla Yàlla mosa sàcc. Ñaareelu valeur ba mooy ñaareelu kii V ba mooy Abdel Aziz, mooy viol. Yi ñu koy digg viol dafa bari trop. Xam nga ab jullit toujours dafa yor di dund diine, ndax sunu borom subhanahu wa taala wax na ko ci sourate Nuur Mamor ci aaya 33 ci 33: bismillahi rahmaani rahiim, wala tukrihu fatayaatikum alal bihaa in aradna tahassunan li tabtagu arada al xayaati dunya. Maanaam bu leen di forcer jigéen ñi di leen moyloo Yàlla, wala nga leen di forcer di leen violer. Ndax ci ki mu wàccoon di Abdullah ibn Ubay dafa amoon ñaar ñu nekk ci moom, Jur woon leen, waaye dañ daan boole góor ñi ngir ñu mooy Yàlla di leen forcé. Kon jigéen kenn war ko forcé ci wàllu, moo tax te viol bari lool. Waaye nañu xam ni jigéen dañu forcé ba violé ko amul bàkkaar. Wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Képp ku ñu forcé, sunu borom nag nee na ku jigéen ko ka ñu forcé, ginnaaw forcé ko, sunu borom da koy mën na ko yërëm, da koy yërëm, jéggal ko. Maanaam ka ñu forcé amul bàkkaar, ka ko forcé moom bàkkaar. Te viol bokkut ak njaaloo, bokkut ak njaaloo, bokkul. Ndax bu dee njaaloo dinañ ñeenti seere, bu dee viol nag benn seere rek doy na ci, benn seere, benn seere Abdoul Aziz doy na ci sëkk mbiru viol. Te am te punition yi ci wàllu viol, borom xam-xam yi daje na ci. Ibn al-Hazm wax na ko ci al-Muhalla, borom xam-xam yu bari fekk ko, fekk si nañ ko ci loolu. Dañuy ki violé, bu fekkente ni wér na ni moo violé, dañ ko war a tëj la longue détention, tëj bu yàgg, tëj boo xam te ni ci biir kaso bi dañ koy punir ba pare dañ koy amende. Ñu ne amende bi lan la? Ñu ne jigéen ji bu doon sëy, la muy laaj pour d'accord sëy, loolu la ki ko violé di joxe. Waaye am na beneen sew sew, dañ ne jigéen bi ñu ko violé, buñ ko gaaw maye, nañu xaar yidda ji, nañu xaar 3 set wala 3 weer. Waaw, ndax bu ca amee doom wala mu ëmb, ka ko violé mooy baay ba. Bu boobaa day doon baayam. Waaw, bu boobaa day doon baayam. Moo tax nit ki biñ ko violé, buñ ko gaaw maye, sharia dafa ni nañ ko jàppale da 3 weer, ndax bu ci ëmb toppee, ka ko violé mooy baay ba. Bu ci ëmb toppul nag, day jé te doo ko set, bu gisee ko ko bëgg mën naa dem sëy. Kon viol dafa garaaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal, te mu bari lool. Yonent bi wax na alayhi salaatu wasalaam ci loolu, ci wàllu njaaloo ak yu ci jëm. Nee na Abdullahi Ibn Abbas moo ko solo, daal di laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min. Yonent bi nee na njaalookat bi, instant bi njaaloo, tàggoon ak pas-pasam, nekkatul ku gëm. Bu ca faatoo dañ koy àtte ku weddi Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, loolay gravité bi. Yooyu da nga xam ne ni lu doy waar la ci wàllu njaaloo, te mu bari lool, rawatina nag wàllu viol. Ñetteelu V bi mooy la violence, te mu bari ci lan? Ci diine ji, ci politique bi ak ci sport bi. Fi ne nii espace yëpp, fi ne nii violence, violence ngay gis. Ndax diine ji moo war a taxaw nekk arbitre, ndax sunu borom dafa ne yéen ñi ma gëm, yaa ayyuha alladina amanu udxulu fi silmi kaffa. Xam nga silmi mooy diine, te silmi li muy firi mooy jàmm, ndax lislaam diine jàmm la. Moo tax lu àndut ak jàmm Yàlla waxu ci dara, yonent bi waxu ci dara, ku mel ni ñoom waxuñu ca dara. Di gaa ñu baax ñi tekki waxi sunu borom ji, leer wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Violence nag moo xam verbal la, moo xam physique la, yëpp violence la. Parce que dafa am sunu kilifa gu baax gu ñaan Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, dafa ni bi Yàlla bind làmmiñ ñeent taxoon. Bu njëkk ba mooy jàng Alxuraan, ñaareel ba mooy julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñetteel ba mooy diglu lu baax, ñeenteel ba mooy tere safaan lu bon. Daal ni képp ku ci def yeneen yu dul ñeent yi, bu la Yàlla jàppee lam lay def du ko def loo kenn, moo ko defal boppam. Kon làmmiñ wax lu baax a tax, ak diglu lu baax, ak jàng Alxuraan ak julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax wax lu ñaaw làmmiñ war ko def, waaw, yu forme yëpp. Moo tax violence verbale ak physique dara baaxu ci, ak fu mu mën a jóge ak wet gu mu mën a jóge dara baaxu ci. Rawatina nag yi xew ci sunu réew mi, ci wàllu diine ji ak ci wàllu politique bi ak ci wàllu sport bi. Foofa dem rek violence daanaka mooy régner foofu. Gis nga sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ci Alxuraan ni wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Na ngeen moytu fitna, forme yëpp nag, forme yëpp. Waaw, Abdul Aziz, Yàlla dafa ne forme yëpp na ngeen ko moytu, ndax ay du yem ci bopp borom. Na ngeen yëg ni te xam ne Mbugalum Yàlla lu tar la. Te gis nga boo demee ci suratul Baqara, Yàlla mi ngi wax Aïchatu: wal fitnatu akbaru min al qatli ak wal fitnatu ashaddu min al qatli. Xam nga boo demee ci aalim bu mag Ibnu Jarir ci tafsir Tabari, xam nga mufassir yi dañoo leeral ni bu fitna boobee li muy firi mooy shirk, mooy bokkale ak Yàlla wala jaamu xaram. Waaw, nga xam ne bi ñu demee bay niroo bay fitna di tekki bokkale ak Yàlla, maanaam ci tekki ak weddi Yàlla, wal fitnatu akbaru min al qatl wal fitnatu ashaddu min al qatli. Foofu ci mufassir yi ñëw nañ ci seeni démarche ba si maanaam jullit bu war a dund diineem nga fexe ba dox digganteem ak mu dund diineem moo gën a mag ci Yàlla nga rey ab yéefar. Waaw, xool foofu jullit bu war a dund pas-pasam, dund diineem, nekk ci jàmm, fexe ba xañ ko ko rek ngir ay intérêt crypto personnel. Waaw, moo tax fitna foofee am nañu àgg nañ ci ba di ko firee jaamu xërëm. Waaw, kon képp koo xamante ni li la tax a jóg sa propre gré la ak sa njëriñu bopp ak sa intérêt bopp rek la, xërëm la ci yow. Waaw, ñu naa taal aw ay ngir ma atteindre sama objectif, kooku fitna, kooku la ngay def loolu xërëm la ci yow, xërëm la. Waaw, ndax yaa ngi téye jullit ñu ngi ñu exercer seen ngëm-ngëm niñ leen ko digalee. Kon fitna Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni Yàlla yónni woon ci Abdul Aziz fa wax ni Abdullah Ibnu Abbas wax na ko ci Muslim, indi na ko ci xadiisu yaakaar naa Mamor 3382, boo demee ci Buxaari mi indi na ko ci xadiisu 3601. Waaw, ñooñu ñooy ñi gën a mën a solo ahadis ni Yonent bi nee na takunu fitnatun annaimu fiha xayrun min al yaqaz, daal ni wal yaqzaanu xayrun fiha min al qaa'im wal qaa'imu fiha xayrun min as-saa'i. Xoolal daal ni dana doon fitna, dana am. Bu fitna amee ka fexe ba tëdd nelaw, waxin la, waaw, mooy gën ka yeewu, mooy yaqazaan. Waaye nag ka yeewu mooy gën ka jug taxaw, ka taxaw moo gën koy waaxu di dem. Kan la nga ciy déggee mooy fitna dañ ko war a daw, waruñu ko may posé ba mu mën a installé ko. Te loolu di ahadis boo xam te ni mboolem sexaax yi gën a mag leeral nañ ko. Kon daal fitna moom bu jógee fexeel ba bul bokk ci ña koy sooke rek. Waaw, te it noo ko mën a dawee fal yaxdar. Waaw, na nga ko daw kem kattan, noo ko mën a dawee da nga ci muslu kem kattan. Waaw, kon dafay mel ni kon fitna am na. Kon képp ku ko mën a daw mooy boo waxee mu ñaaw nga noppi, boo jëfee du rafet nga bañ a jëf. Kon Abdul Aziz, dañu dellu yar njaboot gi, ndax yar njaboot ci waajur lay tàmbalee. Baay mooy war a yar, ndax ndey lay yar, ndax ndey jur doom. Boo fekkente ni tànn nga fa nga war a tànn, jur na nga war a jure, yar na nga war a yare, am nga yaakaar, waaye sañ nga am yaakaar. Waaye nag jur wàcc moom musiba la. Nañ yar njaboot gi, ndax xale yi def yi yëpp ak mag ñi ci kër yi la ñu génne, bàyyi nañ fa ndey ak baay. Kon mboolem parents yi maa ngi lancé un appel solennel, ñu bàyyiwaat xel ni doom responsabilité la. Abdul Aziz, sunu doom yi sunu Yàlla danañ ko laaj ëllëg, ndax Yàlla wax na ko ci Alxuraan ci suratul Ahzab, suratul Ahzab ni inna aradna al-amaanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha Wa xamalaha al insaanu innahu kaana zaluman jahula. Dama dénk jël responsabilité, ma dénk ko suuf attanu ko, asamaan ni attanu ko. Waaw, lu ma ko dénk attanu ko, ma dénk ko doomu aadama, mu ne attan na ko, waaye bu ca jëful na ma ko santaane, bàyyiwuma ca xel, boo ëllëgee ma réglé ko, te su ma ko réglé dinaa ko sul noonu musibaam. Waaw, kon doom amaane la. Waaw, sunu doom yi sunu amaane la. Yàlla wax na ci Alxuraan ni qu anfusakum wa ahlikum naara waquduha annaas wal hijaara, da ngeen daw sawara te dawale ko seen njaboot yëpp. Kon fitna kenn waru koo bàyyi mu installé wu, moo xam ci diine ji la, ndax diine lépp lu ciy fitna bokku ca, képp koo ci indi nga xam ne bokku ci diine, fitna bokku ca. Waaw, ndax Yàlla wax la yonent bi attaqué, da nga défendre, self défense lay sant la santaane, waaye waxul attaque. Kon lépp loo gis ci wàllu diine, lépp ak boddi konte ci wet yëpp bokkul ci diine. Boo toppee démarche ba mu sori rek, feneen lu jóge, waaye du ci diine, ndax suñu Borom subhanahu wa taala dafa leer, te Yàlla moom jàmm rek li digal ñëpp. Kon xam naa ne fi ñu tëjee rek, wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siratin mustaqim. Yàlla dafa woo ñëpp ci këru jàmm gi, àjjana mooy këru jàmm gi. Yàlla dafa woo ñëpp ci jàmm. Waaw, kon jàmm jooju nañ koy jëf te di ko wax. Am na benn kilifa gu mag, Spinoza, ab hollandais la, dafa ni jàmm jàmm de su ko wax dañ koy jëf. Waaw, daal di jàmm du absence de guerre. Waaw, c'est une vertu, loolu ay vertu la. Waaw, justice la, égalité la. Waaw, borom xam-xam bu mag boobu di Spinoza wax na ko ni jàmm daal du absence de guerre. Bu xeex amul rek jàmm am na. Déedéet, xeex mën na bañ a am pare jàmm du am. Kon jàmm la ay vertu la, ay jikko. Kon ni ñu mën a doxalee ñetti V yooyu, ñetti V yi mujj yi mooy fokk ñu am ay vertu, fokk ñu am volonté, fokk ñu gaaw, vivacité, ndax bu ñu yeexee rek mu yàqu. Mooy nañu jikko, ndax Yàlla bi muy yebal yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu ko sa jikko ci tagg ko sa jikko, kenn gënu ko ndey, moo gën ñëpp ndey ak baay ak ay maam, waaye Yàlla waxul ndeyam, waxul baayam, dañu ko sa jikko ci. Waaw, te Yàlla yonent bi waxal boppam ni dañ maa yónni, innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq, dañ may yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Kon yonent bi jikko rek la doon, amoon na fi, waaye dafa manqué woon. La ca manqué woon moom la doon complété si. Waaw, kon nañu xam ni kon suñu diine ji diine jikko la. Waaw, ku sa jikko defaru ci diine ji nga bokk, ku sa jikko defarul bokk go ci, na nga ci war a bokki, ndax suñu Borom subhanahu wa taala nee na du xool suñuy jëmm ak suñuy jëf, waaye suñuy xol ak suñuy jëfin lay xool. Kon xool yi na set sell, jëfin na rafet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.